Jëflante ak baayam Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour. Diggante Seydi Jamil ak baayam Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour.
Ah, moom day maa ngi nuyu sa mag, di sama xarit, di sama sëriñ Hadisi.
Wallaay. Wallaay.
Ku jëflanteeg Jamil la.
Sëñ
Ko xam sëñ Hadisi. Mi ngi may téléphoné. Naa ma da nga boo rëccul woon da ngay jaar ci man ma solal la.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, ndax kontaan ci Jamil.
Ndeysaan, ndeysaan.
Mu wax ci moom wax bu rëy. Ni Jamil ñëpp la jëflanteel. Waaw, mën naa am ñii da leen a lebal, mën naa am ñii da leen a may, mën naa am ñii da leen a abal.
Waaw.
Waaye ni na bindu ko, signé wu ko, tampé wu ko.
Déedéet.
Waaw, mu ne lu ma yéem ci moom la ci jëflanteeg nit ñi. Waaw, ñii ñi mu doon jëflanteel ni na wutul sax ku ko fekke. Waaw, waaw, ni na wutul sax ku fekke li muy def ci nit ñi. Loolu aali seede na ko ci moom.
Wallaahi.
Ñii da leen a may, maanaam ñii mu lebal leen, ñii mu abal leen, ñii mu jëflante moom, ñeneen weccente ñoo, waaye nee na loolu sax dina ump nit ñi ndax bindu ko, tampé wu ko, wuti ci seede. Ndax mbaax.
Jëflanteem digganteem ak sëñ.
Waaw, da koo def rek.
Wallaahi.
Waaw, ma ne ko moo tax la daloon Imri ul Xays du jullit.
Waaw.
Ah, ko jàng Shuara u sitti.
Wallaay, ndeysaan.
Ku ne xam sëñ Mansour ba mu nu koy jàngal ci daara ji, dadaa wax naan jël leen loxo bi waaye bu leen jël jëf ji.
Waaw, dëgg la, ëpp naa jël.
Waaw, jël leen loxo bi, xam-xam bi, waaye bu leen jël jëf ji.
Ndeysaan.
Benn bis mu ni ñu mu dem ko jàng ba mu ni jël leen tam jom ji. Imrul Xays ko amoon jom la. Dafa feebar. Baag mu yëkkat ci biir néegam. Bi mu yëkkatee en tant que koo xam ne fekkewul diine lislaam ba ñu mën koo bàkk ci jikkoy lislaam.
Est-ce que
Mu yëkkat, bi mu yëkkatee ba yëkkat am ci njaboot gi wala ci ñi ko jige ni ko lu ne day sa njàmbaar gi ne ci yow ak sa xam-xam bi ne ci yow. Tey bu dëkk bi yëngutu woon du tiit, bu ñu séenee nga taxaw ñëpp dañuy làqu ci sa ginnaaw. Ngay jooy ngir lii. Mu ne ma jooylu, mu ne jooyul ma sama bopp. Lu may jooy? Mu ne ñu topp sama ginnaaw, sama ginnaaw laa yërëm. Loolu dal na Jamil. Ndax ambition ba ak bëgg-bëgg ba ak la mu yéene woon ak ni mu daan dimbalee nit ñi.
Ñëwal ma rek ci digganteem ak waajuram sëñ Mansour.
Moo waajuram nag. Maa ngi ci tili benn bu tey ci fañ doon jàng kaamil ba.
Waaw.
Dafa toog baag mu ni Jamil ni dara indi, mu ni ko Jamil téléphone ma waaja Fay kak Faatu Lamine Fay.
Waaw.
Waaw, Lamine Fay, xam nga xam am na lu mu doonoon ci yéen de xam. Ah, tailleur. Waaw, xam nga kooku day yore xaalis. Waaw, tailleur. Waaw, kon place bu baax la yoroon. Waaw, ndax moo daa fay moom Lamine Fay. Sëñ bi daa toog ci almadi baag mu ne Jamil ana Lamine, yéen a ànd? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko wool ma ko. Jamil di ko, mu ne ko mun na indaale saakos ba. Ah waaw, na indi saak bi. Mu ñëw, ñu ngi toog ci sëñ bi la ko Lamine nuyoo, mu ne ko ñëwal, ñëwal, ñëwal. Lamine ñëw, mu ne ko lu nekk ci saak bi? La ca nekk ci million du ma ko tudd. Ndax ëpp na sax 10.
Ndeysaan.
Sëñ bi daal da koo jàpp indi yëlëb ko nii ci bopp lawam, tiim ko. Nit ñi kii xam nga ku ñëw mu jox la comme ni nga ko waxee rek, di ko joxe di ko baaga ma jikki-jikki nag sama làmmiñ tiit. Man ma ko fekkee sama yaram waa ngi daw. Ma jikki-jikki ma ne Jamil mii de bu toppee baayam dina daanu. Ndekete Jamil dégg na ma. Jamil ma loo wax? Man gaa jëbi jërëjëf si yow daal ci la mun ma génnal ci biti, ci génnal sax néeg bi. Waaw, génnal néeg bi. Ma génn, mu ñëw fekk ma ci biti. Waaw, dégg naa li nga xam ne nga ma toppee man sama baay du ma daanu. Sëriñ bi wax na léegi ci diggam ak baayam loo xam ne ci laa ko fàttali ko. Da nga ne Jamil mbiram mi société am daana dem ba dang daay. Waaye fa muy jaar bu mu jógaat. Mos nañ ci àgg. Ma ne ko Jamil de toll na taayoo tiit naa ci yow. Mu ne man du ma tiit ndax société bi ni ma ko amee. Ba nu sisiree ka ko jëkkoon na moom du ma tudd turam. Jël concasseur bi Jamil jënd ko ak juróom-ñaari oto yam fa fekk. Keroog ba mu koy jënd ci carrière ba noo ànd. Waaw. Ak benn oto 404 bu cinq places. Xam naa oto patron la woon ci jooy jamono. Bi mu koy bi ñu ko waree wanteer, xam nga bu ñu seet ñuy jaay. Bi ñu ko inventaire ba ki ko war a indi ñëw di ko jaay si. Jamil nee na yaruma ñaari dërëm ci dugg naa ci. Ca ñoom it départ nañu ci kenn mënu leen a wëlbati. Ñu ñëw ba àllukaañ. Accident bu rëy am fa. Galeen yoon wi. Ci oto yi mënuñoo jaar ci kàmb yi jàll. Mënatuñoo jàll.
Waa ji wàññi ko ñibbi. Bi waa ji ñibbee, fekk jëmee la nga Tiwaawan ni man day us na maa dem, ndax duggoon naa ci sama làmmiñ, fii laay toog. Ñu fekk fa Jamil ne ko: "Ah, Njaay ma day wutalaat nañu ko bis." Mu ne lu ko waral? Ñu ne accident ba. Waaw. Sëñ Mansour ne ko: "Jamil, maa la fi téye, lépp dina ñëw si sa loxo. Déglu sa papa fi mu jaar ak moom." Noonu noonu ñu tëggaat en wanteer ba benn directeur banque boo xam ne bu mag la. Man na ma su ma neexatul tur ma bañ a bañatul tur bi. Waaw, dem seeti ji Serigne Mansour si. Waaw, mu nuyoo Jamil, Jamil ni ko: "Ah, waaye lu la fi indi?" Mu ne ko: "Sa papa laa ñëwoon seet si ko, dama bëgg mu ñaanal ma." Mu ne ko: "Sama mbir." Mu ne ko: "Ma sa papa ñaanal nañ dem Dakar, loo bëgg ci xaalis ma jox la ko, nga jënd ji loolu ngay xëccoo gaañi, ndax bis sàngam la nu koy jaay. Fii jaar na fekk si." Moo tax mu mel noonu noonu si bu ñu waxee mu ne société bi moomu ko, sama bàyyi ko moom.
Wallaahi, macha Allah.
Waaw, sama bàyyi ko moom.
Wallaahi.
Lu ma ci laaj dinaa ko def.
Macha Allah.
Lu ci njabootu Seydi Hadji Malick bëgg dinaa ko ci def. Lu ma ci man def ko ci ñoom. Assane junj na ko léegi.
Tabaarakallah.
Ci réalité yi mu doon def. Waaw, ci kër gi. Waaw, école bi mu mujj a tabax, tudde ko mu ngi noonu, yéen a ko inauguré. Tubaarakallaahu. Waaw.
Wallaahi.
Tey laa dégg ci suba ay Israël ñëw fa, indi fa xawma ba mënuma tudd nag matériel appareil ba nu fa indi. Nee nañ daal ci département Tivaouane wala région Thiès, foofu dong la ñu ko fi def. Ndax dañu ko bëgg a yëkkati école ba, tudde ko, yóbbu ko ci lycée. Waaw, moom mu tudd, ñu tudde ko sëñ Mansour, sëñ Mansour Jamil def ko noonu ba def ci attaché mu fa def ak la mu def, ñu tudde ko sëriñ Mansour si, am solo bu rëy boo xam sax boo dee Jamil la ñu ko tuddee.